Li ci nar a gën a fës bokk na ci COSYDEP bi taxaw rek daal di sàkku ci mboole seem ña nga xamante ne dañu yëngu ci wàllub njàng beeg njàngale bi, rawatina société civile, ñu xool ana nees la ñuy def ba daal di sumbub seen loxo ngir rek ñu daal di am ab njàngale bu mucc ayib, rawatina niki atu ren ji. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Njàqare la gune ya nga xamante ne ñoom ñooy jànge ca école El Hadj Ibrahima Sarr nekk foofee ca Thiès te ñu duppee woon ko Balla Beye. Moom nag gis nañ ne lu toll ci 1200 fa ñoom moo moyul niki atu ren ji duñ fa jànge, ndaxte nag bërëb ba dafa màgget ba jéggi dayo. Loole daal dinañ ci yëkki ay kàddu, dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Niki tey ji itam ci Assemblée nationale ñoo ngi fa doon layo ngir rek daal di xool ana nees la ñuy def ba daal di fa taxawal Société des mines du Sénégal di SOMISEN. Loole mu ngi amoon ci teewaayu njiitu jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub mine ak géologie. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi, ànd ceeg suñu ndaw la fa di Aji Fatou Bari. Ci noonu itam waa ONG Jamra ñoom nag dàquñ ne nag fii lekk ay fan dinañ dem ca ambassade bu France daal di fa déposer benn bataaxal ba nga xamante ne nag dañuy méttitlu, rawatina kàddu ya nga xamante ne saa su ne waa France ñoo ngi ko yëkkati di ko jëmale ci ngeen di mbindeef di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat lu ñu waxtaane bokk na ci immigration clandestine ak it lépp lu jëm ci wàllub mbas mi. Ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Alassane Wade moo fete ci xarale gi.
Sud FM.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teelu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas, suñu lëkkaloo. Tey nekk talaata, yemboog 27 ci weeru octobre atum 2020. Xibaar yi ñu doore ko ci njàng beeg njàngale bi. COSYDEP jaarale ko ci lu mu duppe lii di Groupe national des partenaires de l'éducation et de la formation. Niki tey jii nag la moo sàkku bokk na ci waa société civile sumbub seen loxo ngir rek ñu daal di am njàng bu mucc ayib, wante itam ay résultats yu gën ni at yi ñu génn. Loole nag la daal di sàkku, jàpp ne nag faw ñu daal di gën a fàbb suñu loxo ngir rek xool ana nees la ñu def ba daal di fexe école gi daal di dem kanam. Cheikh Mbow moo nekk directeur exécutif bu COSYDEP, ñu teewlu ko ak Josette Kali.
Fi mu tegu mooy ni gis ni àdduna bi yëpp dañu gëm njàng njàngale dëkk yi mu avancé yëpp mooy dëkk yi nga xam ne dañ ko sot dañ ko programme bi bu ñu ko amee liñ ci doon jublu mooy benn ñu fexe ba Sénégal yëpp xam ni cadre boobu am na. Bu cadre boobu amee nag, ku nekk da nga war a jël dugal sa loxo jël ci liñ ci moom. Donc nu ñuy fexe ba engagé ñëpp ba ku nekk xam ni cadre bi du cadre kenn kese. Ñun nag société civile ñu ne li ñuy bañ mooy ñëw mel ni ñu fa nekk te nekkuñu fi, maanaam ñuy dogal suñu kaw te pourtant danañ signé ne ñëw nañ. Ñu ne kon nan la ñuy fexe ba am société civile boo xam ni dafay xam li muy wax, mën a waxtaan ci document de politique, mën a jàkkaarloo kilifa ak experts yi nekk ci biir ministère de l'éducation ba li ñuy wax du nekk loo xam ne danañ ko mën a teggi. Donc une société civile boo xam ne du yem kese ci militantisme, mais dafay ànd ak expertise ak professionnalisme. Donc loolu mooy benn résultat bu am solo boo xam ne jàpp nañ am nañ ko ci. Ñaareel bi mooy nu ñuy fexee ba loolu nga xam ne GNPF xeexoon nañ pour mu tegu fi, mu nekk loo xam ne askan wi dañ koy xam. Beneen bi nga xam ne aussi feeñ na ci biir mooy nu ñuy fexe aussi ba nga xam ne GNPF nekk loo xam ni ci niveau central kese lay féete, mais nu ñuy fexe ba gox-goxaat yi ñoom tamit ñu am fa seeni GNPF, ba nga xam ni waxtaan bi war a am ci biir gox-goxaat yi mu nekk waxtaan boo xam ne du bedd kenn. Ndax dañuy fàttali li njàng njàngale warul nekk seulement mbirum gouvernement ak syndicat d'enseignants, mais njàng ak njàngale li ci ëpp solo mooy ki nga xam ne moo bëgg wax nan la bëggee ñu yaree ay doomam, nan la bëggee ñu gunge ay doomam. Donc askan bi ban baat lañ fay am dafa nekk mbir moo xam dafa amoon solo. Moo tax ñu gëm ni fexe ba GNPF am ci gox-goxaat yi, loolu dafa nekk mbir bu am solo. Aujourd'hui li ci des nag mooy fexe ba gën koo xóotal ba ñëpp yëg ni am na lu tudd GNPF, ndax ku ko yëg ku ne da nga ñëw réclamer sa place, jëm ci jouer sa rôle pour indi tontu jafe-jafe yi am ci seen gox-goxaat. Donc tontu bi ñuy indil Ndar war na wuute ak tontu bi ñuy indi Ziguinchor, jëm ci xale yi ñu beddi, jëm ci qualité bi nga xam ne manqué na, jëm ci résultat yi nga xam ne des na, ñu mën koo indil saafara. Vulgarisation boobu pour ñun nekkoon na lenn ci ñun liñ ci waroon def en tant que société civile, parce que ñëpp xam nañu société civile moom liggéeyam mooy nan lay fexe ba yëkkati askan bi, nan lay fexe ba jege askan bi autour de certains enjeux.
Di kàddu yi Cheikh Mbow, di directeur exécutif bu COSYDEP. Ci njàng bi la ñuy des, dem ba ca Thiès. Foofee ndongo yu nekk ca école Ibrahima Sarr, ñu gënoon ko xam ci Bala Bey, foofee ca Thiès, lu toll ci 1200 fa ñoom boo moyut niki atu ren ji duñu fekkee ubbiteeg l'école gile, ndaxte gis nañ ne nag la ñooy liggéeyee dafa jéggi dayo, rawatina bâtiment yooyu boo saa su ne mun na daanu, ba tax itam ñoom ci seen wàllu bopp ñu daal di ci am ab njàqare, rawatina ña nga xamante ne ñoom ñoo fay daal di yëngu ci wàllub njàng beeg njàngale bi di yëglu.
Thiès, Babacar Ndaw.
Njaqare ñeel na askan bu cité El Hadj Ibrahima Sarr Balabé nekk fii si Thiès, rawatina waajurub ndongo yi. Samba Fall moom moo jiite comité de gestion bu école Ibrahima Sarr Balabé bu Thiès.
Boo ñëwee si école bi, soxol day jeex, lépp dégradé wu. Classe yi da lay wóor ni c'est pas fonctionnel, table banc yi baaxuñu, toiture yi daanaka day daanu sa kaw, éclairage bi baax, amul ay lampe, amul dara. Boo xoolee école bi daal dafa tumuranke.
Aussi tey jii bërëbu suturlukaay yi baaxul, lu ëpp 1300 ndongo ñoo fay jàng ci l'école ba. Yemuñu rek ci cité bi, lu toll ci juróom-ñaari quartier yi leen wër ci bare seen doom fa la leen indi. Mu doon école préférence, waaye jàpp nañu ne année yi résultat yaa ngi wàññeeku. Sa jafe-jafe yooyu am na lum ci joué, bu ñu sukkandikoo ci Samba Fall di président comité de gestion bu école bi.
Boo xoolee li fi jaar si ay boroomi xam-xam yi fi jaar yëpp, xam ni mënuma citer seen tur fii, dama naan dugaluñ ci seen loxo, te maa ngi leen di woo ñu dugal ci seen loxo. Waa Balabé yi vraiment war nañ ñëw jàpp si école bi. Lu mat huit quartiers, juróom-ñetti quartier tey yi nga xam ne dañoo wër école bi, ñëpp seeni doom ñu ngi si biir école bi di jàng. Kon tey vraiment dafa jot ñu ñëw, mooy ni mu mel mérité wu ko, te ñu ngi woo ministère de l'éducation nationale. Monsieur le maire du ma ni yëgu ko, parce que keroog ban may samp fii moom mi ngi fi woon, le chef de quartier mi ngi fi woon. Te daanaka boo xoolee man du ma leen sax di gis fii quoi. Vraiment damay woo le maire de la commune est de Thiès. École Ibrahima Sarr ex Balabé ni mu mel daal jéggi na dayo.
Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Ñu àddu ci Assemblée nationale foofee nga xamante ne ni ki tey jii daal di woon nañ prier député yi ñu xool ananes la ñuy def ba daal di saytu projet de loi bi nga xamante ne examen projet de loi bi nga xamante ne moom moo fas yéene taxawal këru liggéeykaay boobu di société nationale ñu duppee Société des mines du Sénégal wala boog SOMISEN. Projet boobee nag, jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub mine ak géologie ci mim réew di Aïssatou Sophie Gladima daal dina ko défendre ba mu daal di wane la nga xamante ne moom mooy njariñ la tax ñu war ko mën a sampa ji Fatou Bari.
Député yi ñoom ñëpp daal dinañ nangu voté projet ngir mën a taxawal fii société bu bees bu ñuy woowee Société des mines du Sénégal, te nga xamte ne lépp luy ressource bi jógee ci biir suuf si, Sénégal moo koy xel di moom di ko itam lijjanti. Ki nga xamte ne moo yor wàllu mine ak géologie di Aïssatou Sophie Gladima, moom moo ñëwoon waxtaan ak député yi ci boobule projet.
Lii état du Sénégal moo ne tey li nga xam ne moom la ñu Yàlla may suñu suuf si, naka la ñu mënee jël loo xam ne tey état bee koy yore, ut ay partenaires yu ko jàppale ou bien ay investisseurs surtout nationaux, ñu lëkkaloo exploiter ressources yooyu, ressources yi nga xam ne tey jarul ñu am ay consortium yu mag, ndaxte suñu demee dans le domaine aurifère daf di am yoo xam ne tey du état du Sénégal moo ko moom, yenn sociétés yi ñoo ko moom. Donc ñoom dañuy ñëw jël li ñuy jël dem.
Ñu nar ko tuddee SOMISEN SA. Boobule société, bés buñ ko fi taxawalee, yaakaar nañ ne ndaw yi dinañ ci mën a am lu ñuy xëyee.
Ndaxte tey suñu ubbiwaatee lu mel ni boîte bu mel ni seen Iran, ñu Yàlla may ñu gis yenn produit yoo xam ne mën nañu def ay batterie Sénégal, ah xale yi dinañ am création d'emploi foofu, parce que du ñu liggéey si mine bi, mais li nga xam ne moom la société yi di permettre ñu mën ko def si dëkk bi dina créer emploi.
Madame la ministre, ba muy jàkkaarloo ak député yi lu jëm ci wàllu alam bi, daal dinañ ko ci posé ay question, daal dina ci tontu nag ne fi mu toll nii suñu réew dafa jël ay matuwaay yu doy ba nga xamante ne liggéey yi ñuy def ci yooyu le mine du yàq suñu alam bi, waaye itam du indi ay gàllankoor yu bari ci nit ñi nga xamante ne ñoo fa yeewoo.
Beneen mbir lañu daal di àddu bokk na ci lile di caricature, maanaam di ñaawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loole te waa France ñoom ñoo koy def, rawatina seen njiitu réew jàpp ne nag duñu deltu ginnaaw ti loole. ONG Jamra ñoom nag nee nañ dinañ yóbbu benn bataaxel ngir métitlu foofe ci wetu ambassade bu France ngir rek daal di fësal seen ñàkk ànd, rawatina saa su ne yëkkati lu tilim daal di ko teg ci derub l'islam. Mame Matar Gueye moo nekk moom la ñu toftal ci ki jiite ONG Jamra, ñu teewlu ko ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Président France moo taxaw ci télé adduna bi yëpp ne français yi am ngeen droit blasphémer, maanaam am ngeen droit di nataal ak di ñàkkee teggin ku leen neex, parce que fii liberté d'expression moo fi dox. Gis nañ musiba bi mu jur, dañ ci teg ay fan yu néew, te loolu kenn ñaanu ko Yàlla, ndax l'islam du diine violence. Benn fondamentalisme musulman jàpp benn professeur histo géo ne tapit dagg baat bi par la faute de Macron bi encourager les Français au blasphème. Moo ko wax, nee na vous avez la liberté de blasphémer. Alors léegi ñu defee ne jeex na, ba ñuy suul waaja mu taxaw di ko defal discours, ñu defee ne dana jéem a dabuwaat, parce que moom dafa war a boole ñëpp, njaboote leen, parce que dëkkam dafa am ay juif, ay catholique, ay athée, ay jullit. Au lieu de ça Mu dàbbaliwaat ko, daal di ne France fas yéenewul bàyyi nataal yi muy nataal nitu diine yi. Waaw, nee na nous ne renoncerons pas au blasphème. Alors ba tax na kon adduna bi yëpp jullit yi jóg nañu. Sénégal nag mu am une réaction timide boo xam ne neexuñu, waaye ñun li ñu intéressé mooy ñun dinañu waslu àq, ndax suñu borom nee na maa leen gën a jege seen buumu xol. Dinañ déposer tey benn lettre de protestation fii ci ambassade de France, wan ko ci ñu naqar, ndax seen kilifa ga nga xam ne mooy Macron te waroon joxe le bon exemple, di yëkkati ay kaddu yoo xam ne dafay teqale askanu France, ndax comme ni ngeen ko xamee bari na fa ay xeetu diine, mu waroon leen boole. Léegi mu ngi yëkkati ñi di dóor ci kaw ñi. Kii ku ko topp mën na indi guerre civile France. Moo tax nag ñun dinañu addu, li ci des nag ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njariñu askan wi.
Ngeen fi wéy di fi taataan xibaar yi, ñu àddu ci mbasu bésu limu tey ji. Lu toll ci 6 nit ñoom ñoo ko daal di amee bees ci waxtu yi ñu génn. Amut kenn ku ci ñàkk bakkanam. 7 fi mu ne ni seen xor seen bakkan moo ngi ci xottu gerte. Ñu daal di leen saytu ci wàllu kër docteur. 121 daal di nañ wër ba fi mu ne nii ñibbi nañ seen kër. Leeraay ñu ànd ceeg docteur El Hadj Mamadou Ndiaye.
Ci 453 test yu ñu def, 6 ñoo ci positif. Ci 6 yooyu, ñett ñoo ci contact, mooy ñett ñi nga xam ne dañoo jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci benn cas importé bi nga xam ne bitim réew la jógee te mu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne de Diass. Am nañ ci ñaari cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji te xamuñ fu ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag ñu ngi dëkkee Wookaam. 121 si malade yi nga xam ne ñu ngi leen toppoon ci kër yi wala ñu ngi entré woon hôpital, wér nañu ba bu si Yàlla andee dinañ leen yeewi tey. 7 malade ñu nga réanimation. Benn malade ñàkkul bakkanam ba 16 fan ci weeru octobre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk ba, Sénégal wàññi na 15,575 ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 10,437 wér nañ si, 322 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 811 si loxo docteur yi wala ci lalu hôpital yi.
12 simili moo tegu ci 5 waxtu ca fay la nga xamante ne moom mooy Ngakane Cupanem, nekk ca commune bu Thiomby, ca arrondissement bu Sibassor, foofee ca Kaolack. Contexte mbas moomee sax la ñu fas yéene amal lile di mawlud bi. Tax na rek Agence de l'informatique de l'État daal di fi taxawal dispositif bu am solo, bu ko defee pèlerin yi ñoom seen wàllu bopp buñ fa ñëwee ñu mën a connecté wu ci internet nu mu mucc ay fexe itam lépp la nga xamante ne daal dina fa xew ñu mën koo yeggee. Noone la ji ki nga xamante ne moom la ñu dénk kër googe di Cheikh Bakhoum demoon seeti xalif général bu Medina Baye. Ñu teewlu ko ci micro Mamadou Kama.
Damay gërëm kilifa diine yëpp, di ci jiital sunu xalifa, xalifa Medina Baye, Serigne Mahi Niass, di ko remercier nag ci vraiment dalal bu mu dalal fii tey. Kontaan nañ lool bu mu àndee ak ñun, waxtaan ak ñun, ñaax ñu, mais également ñaanal délégation bi nga xamante ne maa ko jiite. Ñëwoon nañ nag taan ak moom ci liggéey bi nga xamante ne président de la République Macky Sall dénk nañu ko ci wàllu informatique de l'État, te nag ñu jagleel ci lu bari donc région de Kaolack et plus particulièrement donc Medina Baye. Fii nag def nañ fi ay dispositifs wifi pour permettre pèlerins yi ñu mën a connecté wu, mais également donc ci wàllu sécurité liggéey nañu ak force de défense et de sécurité pour mën a permettre ñu mën a sécuriser axe yu bari ci biir Kaolack, rawatina ci Medina Baye. Donc mën naa wax ne dispositif yooyu c'est opérationnel. Policiers yi également ci centre de commandement bi tax ñu mën a superviser événement yi nga xamante ne ñoo nar a am fii yëpp. Donc loolu nekk na loo xamante ne avancé la buy yokk kaaraange vraiment fii nga xamante ne fii la pèlerin yi di daje. Di rafetlu bu baax initiative yi nga xamante ne ñii di organiser gàmmu bi, muy fii ci Kaolack wala également ci Tivaouane wala feneen ak feneen ci biir Sénégal. Indi nañ dispositif webinaire bi nga xamante ne day tax nit ki avec une connexion internet, fu mu mënti toll rek, mu mën a participer ci jotaay yi nga xamante ne dañu koy Def donc durant le Gamou, gannaaw bu ñu xamee ne que Covid 19 bi tax na rassemblement yi dañu koy wàññi, mais également distanciation sociale bi dafa war a nekk de mise. Ak technologie de l'information et de la communication dina mën a donc lutter donc efficacement contre ces rassemblements, te webinaire yooyu dina tax ku nekk ci ñun war a mën a participer ko ci gàmmu boobu sans pour autant nga déplacé wu.
Di Cheikh Bakhoum, directeur général bu ADIE. Ci mawlud boobee la ñuy des ca Kaolack. Lu ëpp 800 agent, 15 woto ak ñetti moto la ñoo daal di génne ngir rek daal di aar askan wa ci seen wàllu kaaraange. Ñaari poste de police nag def nañ ko foofee ca Medina Baye ngir rek askan wa gën a mën a gis seen bopp ci wàllu kaaraange. Fi mu ne nii nag gis nañu lu ëpp ca lii lee di taalibe yi ñoo ngi wéy di riir utali foofee ca diwaan ma. Ajaratu Awa Thiaw.
800 agent wu police te 200 yi nekk ay civil, maanaam duñu sol tenue, 15 oto yoo xamee ne si ñoom ñooy dox liaison bi, ñetti moto. Loolu day mooy dispositif wàllu kaarange bi nga xamee ne si commissariat central bu Kaolack teg na ko ngir mën a saytu gàmmo yi nga xamee ne si ñoo di am fii ci dëkkub Mboose Kumba Jigéen. Am na tam ñaari poste police avancé yoo xamee ne si ubbi nañ leen Medina Baye Niass, benn bi ci wetu jumaay ji, beneen bi fi nga xamee ne si moom moo nekk kër gan, ngir aar ñi nga xamee ne si kat ñoom ñoo nekk ay fidèle ak i taalibe yu bare yoo xamee ne si tàmbale nañoo ñëw ci dëkkub Maulana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass. Diggante 18 fan ci weeru octobre bi nga xamee ne si ci lañu door intervention yi ñu jagleel gàmmu gi ak léegi si, commissariat central bu Kaolack jot na fee teg loxo lu ëpp 280 doomu aadama yoo xamee ne si kat naka sadul noonu daanaka lañ doon def. Ci ñooñu nag ñu seetlu ci 199 yoo xamee ne si dañoo bañ a takk seen masque ci jamono ji nga xamee ne si ñoo ngi dund ak mbas mi nekk Covid 19, 54 yoo xamee ne si dañ doon xool seen identité pour xam ñan lañu, juróom benn yoo xamee ne si dañoo màndi bay tërëf ci mbedd mi, juróom-ñeent jigéen yoo xamee ne si kat dañoo nekkoon ci mbedd mi itam di jaay seen bopp, ak it lu mat daanaka juróom-ñett yoo xamee ne si yóbbu nañ leen fa kanam procureur de la République ndaxte dañ doon jëfandikoo li nga xam ne moom moo nekk yamba. Jamono ji ñuy wax ak yéen day, agent yu bare yu police ñi ngi fi nga xam ne moom moo nekk Medina Baye ngir yombal dem bi ak dikk bi, wante tam ngir bañ fépp foo xamee ni si nekk na ci zone verte bi rek nit ñi lal fa dara wala boog ci jege ko, mu nekk fi nga xam ne si moom moo nekk jumaay ji, waaye tam mu nekk xabru yi nga xamee ni si daanaka mën nañ ni wet yooyu day jaaykat yu bare dañ fay wër di fa lal li nga xam ne si moom moo nekk seeni marchandise. Plan de circulation bi nag tàmbale nañ koo doxal fi nga xam ne moom moo nekk commune bu Kaolack ngir yombal dem bi ak dëkk bi, ndaxte seet nañ ni am na oto yu bare yoo xam ne bàyyikoo nañ ci gox goxaat yi nga xam ne nekk nañ ci réew mi yegg si fii ci Kaolack. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.
Ajaratu Awa Thiaw, kon lu ëpp 280 raskatu dem lañ fa daal di tegub loxo fi mu ne nii ca Medina Baye. Def nañ fa benn poste commandement mixte ba nga xamante ne nag ci ndimbalu gendarmerie dinañ fexe fàggu lépp lu jëm ci wàllub mbas mi, wante itam ña nga xamante ne dañuy xëpp nit ñi di terrorisme, rawatina ñuy bàyyi ko fu ne ci Afrique. Loole nag moom la ñu commissaire central bu Kaolack daal di xamle ginnaaw bu mu janoog waaye taskatu xibaar yi ni ki tey ci suba. Serigne Amadou Diop lay wuyoo, ñu teewlu ko.
Deuxième pàcc dispositif bi di tàmbali tey, ubbi nañ benn poste de commandement opérationnel fii ci commissariat central. Peut-être ma taxaw foofu parce que poste de commandement opérationnel boobu, c'est un poste de commandement opérationnel mixte, c'est-à-dire que police la ak yeneen takk der yi, gendarmerie, sapeur. Te particularité poste boobu, dafa nekk ci benn salle boo xam ni salle de vidéosurveillance lañ koy tuddee. Lépp loo xam ni da nga koy gis ci dëkk bi, ñoom fa ñu toog ak caméra yi nekk sur le terrain, dañ ci am maanaam benn vue di mun a lëkkaloog éléments yi nekk sur le terrain, di leen mun a orienter ci opération yi. Donc loolu dafa doon benn programme bu ministère de l'Intérieur tëral depuis quelque temps ak waa ADIE pour gën a moderniser les moyens des forces de défense et de sécurité. Gàmmu ren gi nag dafa tombeek mbas mi nga xam ne depuis lors kilifa yi ñu ngi ciy def ay jéego pour xeex ko. Police nag daf ci am taxawaay bu rëy boo xam ni daf koy def. Taxawaay boobu daf ko gën a dëgëral ci gàmmu gi pour au moins pèlerins yi ñëw mun a respecter li nga xam ni kilifa yi moom la ñu tëral comme le port obligatoire du masque ak yeneen mesures barrières yi. Te dina ci liggéey ak waa service de santé ak comité d'organisation yi ci kër kilifa diine yi. Suñ ne gàmmu tamit ne Kaolack, dafa jar ñu sóoraale yenn situation D'insécurité yi am ci sous-région bi, comme que Kaolack dafa am frontière ak yeneen dëkk, donc lépp loo xam ne day doon ay menaces terroristes, dañ koy sóoraale ci liggéey bi.
Sud FM, ganu bés bi.
Di Abdou Aziz Kébé, xam-xamam màcc ci wàllub diine ak it nuñ koy defee loole, moo ngi nar àddu ci la nga xamante ne moom moo jëm ci màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañ cee war a yem wala bokk dañ cee war a def royukaay ak nu mu mënti demee. Ñu teewlu ko ak El Hadj Malick Ndiaye.
Ak Abdou Aziz Kébé, ñu ngi lay nuyu, Abdou Aziz.
Waa, ñi ngi leen di fay laaj.
Ñu ngi ak Abdou Aziz Kébé, ñu ngi lay nuyu, Abdou Aziz.
Waa, ñi ngi leen di fay, laaj Malick.
Sa xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu njàngatu l'islam. Alors dañ gis ne fi mu toll nii kat, nataal gi nataal sallallahu alayhi wa sallam dafa indi coow, waaye fii ci Sénégal, ginnaaw yenn réaction yi, gisuñ daal nit ñi jóg ñaawlu ko. Naka ngay mën a expliquer indifférence boobu noonu?
Waaw, mën nañu mettitlu indifférence bi parce que ñi ngi ci weeru gàmmu. Gàmmu, bu ñu ko waxee rek, màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, non pas màggal yonent bi ci jëmmam, mais màggal yonent bi ci jikkoom ak ci li mu ñu jox ci dooley xel ak dooley ruux pour ñu mën a dund ci jàmm et ñu mën a dund ci muñalante, surtout ci diine yi nga xamante ni ay diine yu wuute la. Donc dinañu xaw a metti trop Sénégal mu mel ni yëguñu li xew, mais itamit mënees na ko déggee ni xëy na comme ci weeri gàmmu la ñu nekk, ñi ëpp ci ñi yëngu ci kilifa yi yëngu ci wàllu diine, xëy na ñi ngi actuellement di toppatoo mbiri gàmmu gi ak gan ñi ak programme yi, ba mën na am loolu def leen a faay, maanaam yëgaguñu ko wala prêté wuñ ci attention ci ni nga xam ne noonu la feeñee. Waaye Sénégal, yaakaar naa ni réew la moo xam ne baatam war na ci feeñ ci kilifa diine yi, d'autant plus que comme buñ ko xoolee ca gannaaw, amoon na caricature yu ñu defoon ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, benn journal danois après Charlie Hebdo. Wante yal na Yàlla yërëm Alaaji Mansour borom daara yi, xalif général des Tidianes, yal na Yàlla gërëm ay jëfam, yokk leeram foofu mu tëdd. Ca jamono joojee dafa sot xalimam, daal di bind, daal di métitlu dessin yu ñaaw yooyu la ñu defoon jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yonent bi, wax ni moom mooy ki nga xam ne moo ñuy jàngal naka la ñuy muñalantee ak naka la ñuy dundee dund gu jekk. Mais aussi mu teg ci principe bu clair, mu ne danañu défendre yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu nekk woo xam ne am na ku jóg ngir yëkkati lu ñaaw jëmale ko ci moom, te danañu réfuter, danañu bañ bépp baat bu ñaaw wala bépp melo wu ñaaw wu ñu jël jéem ko taqal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba àdduna bi yëpp yëg ni loolu réfuté nañ ko, loolu bañ nañ ko. Ma yaakaar ni loolu lu mu fi bàyyi la, principe bañ ku taqal yonent bi ak principe défendre yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu fi bàyyi la, lu mu fi fekkoon la aussi, lu mu fi bàyyi la. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo ko féete gannaaw di ko ñaanal Yàlla, war nañu ñun tamit lu mel nii bu amee ñu taxaw ci ba ñëpp, àdduna bi yëpp dégg, xam ni julliti Sénégal loolu métit lu nañ ko, loolu rafetlu wuñ ko, loolu bañ nañu ko.
Waa, lii nag lan la war a mën a am ci njeexital nga yaakaar?
Ah, jeexital yi nag mën na bari te mën na nekk jeexital yu grave. Jeexital bu njëkk bi nga xamante ni am na ko, gis nga, ci penc yi, kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk ñu yore penc yi, dañu war a bàyyi xel lépp loo xam ne dafay indi boddi konte ci biir penc yi, dafay indi mbañeel ci biir penc yi, parce que penc li koy doxal moom mooy nekk benn, moom mooy li maam Alaaji Abdou daan wax: "Yàlla na Yàlla tàppe xol yi." Donc li nga xam ne moom moo am mooy am na ci diine yi, am na ci xalaatiin yeeg philosophie yëpp sax, philosophie yëpp, ñoo xam ne Yàlla may na leen ñu mën a dënniirlu, ñu mën a muñ, ñu mën a dékku. Mais am na ñoo xam ne Yàlla mayu leen loolu, seen xam-xam yeggul foofu, Yàlla mayu leen ko ci wàllu jikko. Waaw, ñooñu nag bu fekkente ni da nga leen di kobas ak di leen di tooñ ci seen pas-pas, te boo xoolee Alquran dafay wax ni pas-pas yi dañu méngo, mu wax ni bu ñu leen tooñee ci li nga xam ne moom ngeen ormal, na ngeen delloo loolee ñu leen Lañu leen tooñ, na ngeen ko delloo ba mu tolloog nañu leen tooñee. Kon bu fekkente ni loolu am na, am na koo xam ne moom dafay jàppee ni delloo tooñ yi moom mooy mu ànd ak violence wala mu ànd ak radicalisme, te loolu li koy sabab moom mooy li Alquran di wax: moytu leen ngeen yee fitna joo xam ne bu yeewoo du yem ci seen bopp yéen kese, wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Donc première conséquence bi mooy fitna jooju muy yee, te kenn sababu ko ku dul kilifa gi nga xamante ni moo nekk France, ba pare wax kàddu yooyu mu wax jëmale ko ci l'islam. Beneen conséquence bi mu mën a am moom mooy ci wàllu politique, ci diggante xeet yi, ci diggante état yi. Xam nga, une personnalité politique de premier plan, c'est un chef d'État. Bu jógee wax ci diine joo xamante ni dafa wër àdduna, àdduna bi yëpp a yëngu. Bu ko defee yeneen réew yi nga xamante ni réew yooyu ñi leen dëkke, ñi ci ëpp ay jullit la ñu, ñooñ tamit dañuy am sañ-sañu tontu kilifa googu nga xam ne autorité politique la. Loolu moom moo xew. Nga gis Arabie Saoudite, nga gis Turquie, nga gis les pays du Golfe, ñoom ñëpp yëkkati nañu seen kàddu ñaawlu loolu nga xam ne Macron wax na ko. Donc conséquence politique yi mooy ñàkk déggoo ci diggante état yi ak crise bu mu mën a jur ci diggante état yi. Ñetteelu conséquence bi moom mooy ci wàllu koom-koom, parce que bu fekkee nee nañu bu kenn jëndati li nga xam ne dafay jógee France, mu nekk position wu delloo France wecc itam, du yem ci moom kese. Mooy li Alquran di wax, fitna joo xam ne du yem ci ñi ko yee kese, ndaxte commerçant yi nga xam ne ak entrepreneur yi nga xam ne dañuy jëflante ak entreprise française yi, entrepreneur u Sénégal yi ak entreprise française yi, li président Macron wax xëy na sax ñoom du seen gis-gis, mais bu ñu boycotté loolu, ñii dañuy ñàkk, consommateurs yi aussi dañuy ñàkk. Bu boobaa yi tamit dafay indi crise ci wàllu économie ci ñaari réew yëpp, maanaam ci réew yi nga xamante ni ñoom ñaa daan jëflante. Moo tax kilifa yi ñu dénk réew yi, bala ñuy yëkkati seen kàddu, war nañu xam ni tey kàddu gépp gu ñu yëkkati rek am na lu mu mën a jur, war nañ ko analyser te bañ rek seet seeni njabooti biir, ñi nga xam ne ñoo ci gën a njàddari wala ñi nga xam ne ñoo ci gën a pànk, ñu bëgg leen a wan ne ànd nañu ak yéen, daal di jël seeni kaddu pànk yooyu ak seen kaddu njàddiri yooyu le, moomal ko seen bopp, wax ko. Bu boobaa dafay jur yu mel nii.
Abdou Aziz Kébé, maa ngi lay sant la gërëm bu baax a baax.
Ñun ñoo leen di gërëm, yàlla yàlla def yiw.
Di fàttali yow nag islamologue nga.
Le Mali, la Mauritanie, le Sénégal et la Guinée mènent ensemble, dans le cadre de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, des programmes pour maîtriser le fleuve et satisfaire bien des besoins indispensables à leur développement. Grâce à ces infrastructures qui permettent de mobiliser l'eau, l'OMVS contribue à l'alimentation en eau potable des populations, au développement de l'agriculture irriguée, à la sécurité alimentaire et à la fourniture d'une énergie propre et bon marché. Et bien plus encore, ces actions ont des retombées concrètes dans notre vie quotidienne. L'OMVS, un outil d'intégration, un levier de croissance, vous offre Wax sa xalaat.
88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Lu ñuy waxtaane bokk na ci mbas mi ak it immigration clandestine, ban jàngat gan taxawaay ngir daal di ci andi saafara. Ci 88 lay doon, 628 98 98.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Birama, na nga def?
Maa ngi fi rek, alhamdulilah. Dia.
Waaye yaa ngi am jàmm, Mamadou Dia Patte d'Oie la.
Ngi sant, alhamdulilah.
Ngi lay siyaare bu baax, di siyaare sama ñett asas foofu, di ñaan gudd fan ak wér, xéwal ak ndam yu yaatu yaatu. Yàlla na ko yàlla def te tuur ko ci àdduna bi, ñuy dolli seeni njaan. Mbas mi moom mi ngi fi, mi ngi gën a wàññi ko nag, ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu. Yàlla na gën a dellu gannaaw. Tey juróom benn kaa la ñu am, suba yàlla nañu am zéro. Moom daal yàlla na àgg foofu rek. Ñaan yi daal buñ ko bàyyi mukk, nañ ci sax. Fépp foo xam ne kilifa diine yaa nga fay daje dafa jàng alxuraan ak xasaay te lu mu mën a doon, nañ fa continuer ñaan mbas mi gën a dellu gannaaw. Kooku ak cant lay doon. Xam naa ne li ñu koy def nii ci Sénégal gii, buñ ko toobaay daañu dem ba dara duutuñu fi am benn zéro cas. Kon nag ustaas yeeg kilifa diine yëpp rek, fu waay nekk ci àdduna, ci Sénégal, ak guddi gàmm gi ñu dëgmal, nañ ci continuer gën a ñaan mbas mi dellu gannaaw, te dana gën a dellu gannaaw bu soobee yàlla. Ndax moom buñ ñu dee ñaan te bàyyi rek, suñu borom dana ko fa jëlee, ndax moo ko wàccee woon. Su loolu jàllee, ñi nga xam ne ñooy dem ci gaal yi it, vraiment dem bi métti nañu ci faatu yi, métti na trop. Xale yi moom kenn mënu leen a téye.
It Birama, li ma la mën a xamal mooy am na ci ñoo xam ne ñàkkum xëy teewul leen a taxul leen a dem. Am na ñum xëy dañ ko fa wàcc, ñenn ñi ay bitig lañ yor, ñenn ñi ñi ngi doon liggéey, waaye mënoo leen a wax lu dul dem Europe, gis ñu lu dul dem Europe. Boo leen doon fay 2 millions par jour, dañ naan ah, bu ma demoon Europe danaa fa am 3 millions la 4 millions par jour. Am na ñoo xam ne xëy mu baax lañ fi bàyyi de, xaalis bu bari lañ fi bàyyi dem seen yoon. Il faut que ñu tukki comme seen i morom dem ñëw ne wóore ne rek dem naa Europe ñëw naa nangam ak nangam, waaye ku xamul lu fa nekk nag il faut ñu bàyyi la nga dem ba gis ko. Waaye mbënn mi daal li nga xam ne ñi nga xam ne daal ñi ngi daan ci géej gi daal ñu leen di yóbbu moom kuñ jàpp dañ laa war a tëj 10 ans rek, 10 at kaso nga war a tëdd yoo xam ne du am dara lu la fa mën a génne, parce que ay li ñuy def baaxul, di dajale xaalis nit ñi ñoo xam ne xamuñu, sànni leen ci ndox mi, ñu dig ci ndox mi, seen i bokk ñàkk leen ak seen i waajur. Loolu du lu rafet, bëgg xaalis jëru ko, te nit ñaa ngi ci yëngu, yàgg dañ ci yëngu, te luñ mën a saafara la, parce que Mbuur la ñuy jaare, ñenn ñi di jaare Kayaar, ñenn ñi di jaare Ndar. Nañ leen saafara fu ci nekk tefes gu ne bu ñu fa tegee ay nit gaal du fa départ guddi, gouvernement bu ci taxawee loolu du ko am. Merci beaucoup.
Jërëjëf Mamour Dia ca Padoa. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Birama Ndiaye naa fi yow waay.
Maxey rek.
Maa lay jëree.
Jam soom Mbaye Laye.
D'accord.
Aha.
E ta Pape Lay.
Pape Laye.
Pape Laye.
Waaw.
Waaw, maa ngi koy nuyu di ko wax ne yàlla ko yàlla may jàmm, yàlla ko yàlla jàppale. Birama bëggoon bokk ci débat bi.
Waaw.
Waaw, di musloo rek bisimilahi fatiho min sharri ma xalaq, yàlla yàlla mu démb fi ma taxawoon mooy réseau bi war moom mooy 2005 bi mu yëngoo ci temps nguuru Wàdd, man samay xarit yu bari dañu des ci ndox mi, man ma jël sama alal investir ko ci élevage, ci laa takk jabar, ci laa tabax, ci laa am doom, ci laa ngénte, matériel bu ma am ba lii may waxee yow ci laa ko am, teraanga bi ci laa ko am. Tey Yankuba am na dëgg si kaw Sénégalais yi li ñuy wax ne bàyyi leen yee fitna ci wax, bàyyi leen yee fitna ci jëf, mooy lii, parce que nit boo koy encouragé ci demal ci gaal gi, Birama, loolu ci yee fitna la bokk. Birama, du ma la fende, sama rakk bi topp sama ginnaaw mën nga Belgique depuis mbas bi ba léegi ñaari dërëm yónnee ko ci kër gi fii ci Sénégal, te man maa ngi fii Sénégal di tekki, yor dépense su kër gi, yor courant ndox bi, di ko ñàkkante, di ko jaayante, di xoslu. Donc foo nekk, muy Amérique, muy France, yow wërsëg appul nga nekk Amérique, amul nga nekk Sénégal. Am na doomu ñoo xam ñu nga ca Europe, wallahi mënuñu faj gàcce. Xasuma leen nag pour wan leen ni sonn nañ fa sonnaay boo xamante nekk fii ci réew mi tekki moo ko gën. Président Macky Sall liggéey na ci lu rëy ci mbiru emploi, parce que gars yi nag dañuy jël mbir mi di dàq ginaar waxaale sa soxla, comme ni ñu koy waxee. Mbaam Cheikh wax na ko, nee na ñëpp nangul la, bëgg ñëpp ànd ak yow, ci rëy la bokk. Nee na yàlla yàq nañ ko lu ne, suñu borom mu muñ ko rek, bu ko doon mayee may ko boppam. Moo tax président France bi li mu yàq yenent bi ci kawam lay dellu, parce que yenent bi sallallahu alayhi wa sallam 313 tur mooy turam, ñooñu ñoo xeex Badar, lim boobu noonu. Kon kooku macha allah, lépp lu ko waay wax sa kaw lay dellu. Li yàlla waxoon lay waxaat rek, lu mu mayul boppam defe naa kenn waru ko mun a am. Kon bi may ñëwee mooy ci mbiru mbas bi, di jaajëfal Diouf Sarr ak maire Malika, liggéey nañ ci liggéey bu am solo ak Alioune Ndoye. Wallahi liggéey dañ ci liggéey lu ma gis, di leen féliciter bu baax a baax. Bu ñu demee ba mbas bi ñu ngi ñuy wàññi ko bàyyi 8 cas 7 cas, loolu moom lu am solo la.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye Laye ca Cambérène. Ñu daal di jël keneen ci 88.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama.
Waaw.
Sow la.
Omar Sow.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax di la ñaanal yàlla.
Delloo ziar Sow.
Waaw, ginnaaw bi ma sant yàlla julli ci yéen di rafetlu liggéey bi, man de li may waxtaan mooy affaire ñaar ci mbas bi lay tàmbale, ndax wax dëgg yàlla moom lu ñu gën a ñaan rek comme li Mbaar moo jaa wax léegi nii, vraiment nañu gën a ñaan, gën a topp digle waa kër docteur yi, te incha allahu rabbi léegi ñu daan ko quoi bu soobee yàlla, te état bi seetaanu leen. Lépp loo xam ne état bi war na def ci kër docteur mu ngi koy def, lépp loo xam ne état bi digle na ko mu ngi koy def. New ma def na ko 100% bi, mais def na ko mun na la 90%. Loolu kese rek moo si nekk li ñu war a def. Affaire immigration mu gaalu loo ci Barça ou Barça, wax dëgg yàlla mu xanaa di ko rek di ko nakkarlu, di ko ñaawlu. C'est état bi tey teg na fii ay loo xam ne même li côté agriculture bi tey ji actuellement képp ku bëgg a mbay laa la wax, le président Macky Sall El Hadj, le président de la République El Hadj Macky Sall, wax dëgg la yombalal na ci nit ñi matériel bi. Tey ji képp ku ki bëgg a bay côté matériel moom di nga ko mën a am lu mu gën a yombee laa la wax. Parce que si nguuru Macky Sall laa la wax, nga bay nga am say 10 naaf laa la wax, benn machine ñëw bàcce ko laa la pendant une heure wala 30 minutes, vraiment loolu moom dañ ko war a sant. Donc nag ñuy dem foofu noonu, man loolu comme daan xam nga nan laa comme daan parents yii di leen jël seen xaalis ak les pasteurs la, les soi-disant qui les convoyeurs, képp ku ñu fi jàpp, wax dëgg yàlla man waxuma la prison 10 ans, mais nañ la def prison à vie, parce que c'est du crime.
Sincèrement, nan nga dégg nit koo xam ne kaw kaw la, munul ndox, xamul ndox, nga dugal ko ci gaal looco, gaal bi dem ba digg bi laa la nga ne ko léegi da ngay plongé, amul benn sécurité. Kenn tamit ñoom di sol ay gilet de sauvetage, te état def na lu ne pour gilet yi. Affaire daal, wax dëgg yàlla, nit ñi dañu war a gëm yàlla. Xam nga ne réew ku bugg a développé, il faut nga toog ci réew mi, liggéey ci réew mi, daan sat wala, mais c'est pas immigration mu développé réew. Donc nag président Macky Sall ak le ministre de l'agriculture, professeur Moussa Baldé, def nañ lu ne ci agriculture bi daal.
Jërëjëf, jërëjëf Omar Sow ca Fuladu. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Birama.
Aha, Sall.
Ndiaye, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Birama.
Waaw.
Gis nga ñuy dem ci gaal yi. Man de yebaluma leen te rafetluwuma ko. Ndax dugg naa bato ak poids mag la mu sarse gi lépp, bu géej gi yëngoo kenn du fa taxaw. Kon Birama, kenn yeb man day sama yebaluma leen ci gaal. Waaye ñuy dugg ci gaal yi dañu amul pexe. Te it xaruwuñu nag, xaruwuñu de. Ndax ñoom bu leen wóoroon ne buñ duggee faatu duñ ci dugg. Ñoom la ñu gëm ci seen xel ba di ca dugg mooy ne suñu jógee fa ñuy déparé dañuy àgg fañ jëm. Loolu lañ gëm, moo tax ñu di ca dugg. Beneen bi des nag mooy liggéey yooyu ñuy wax Sénégal mënu fi am te du fi gaaw a am. Ak système bi nu nekk du fi am sax laay wax, du fi am. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Birama, benn nit nan lay jore ñaari liggéey? Nga nekk maire, nekk député. Mel ne yow ba ngay jàng, yow dong lañ doon jàngal ca école ba nga doon jàng, wala fa nga nekkoon di xale, yow dong yaa fa nekkoon di xale, li nga man yow dong yaa ko man. Nga nekk maire, nekk député, yor oto député, yor oto maire yi, di fayu ñaari salaire, lu la ne di somp di maye. Mais pour lan? Pour lan? Lu tax ku maire taxawee, député taxaw, ñu ne la tànnal bi nga bëgg, nga dem nekk député mbaa nga nekk maire? Loo ci bëgg a nekk nga nekk ko, dem doxal loola na mu war a doxee. Mënoo ko, nga bàyyi ñaar yëpp, kenn def ko. Bi ci def mooy nga nekk député, nekk encore xaw ma président régional la, xaw ma naka la tudd. Yooyu yëpp dañ koy nekk ñaari yëpp.
Conseil départemental.
Mel mel ne daal ñoom dong ñoo jàng. Loolu mooy lan? Am réew du demee noonu. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Ma ne la jiir may la. Wax naa ko ba tey, jiir ba pare may la. Loolu du ngor. Bàyyi ca ndab la ngeen bokk ko gën. Te li ñuy def jiir may la la. Gouvernement bu fi ñëw, nit ku nekk nekk député, nekk maire, nekk lee, nekk lële, mel ne yow dong yaa jàng daal. Jërëjëf.
Muy cumul de fonction yi moom lay wax noonu. Kon ñu daal di jël keneen ci ligne bi ci 88 lay doon, 628 98 98.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Mr Brima.
Aha, Diop.
Diop, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah, Diop.
Di la nuyu, di nuyu waa groupe bi.
Aha, ñëpp a ngi lay fay.
Bëggoon a wax rek ci ni ñu agressé l'islam.
Waaw.
Ak ni ma gisee Sénégal vraiment, ni ñu ne patt pataaral. Njëkkee ko ci sunu président. Te pourtant de bañ ne Charlie, bañ attentat bi amoon chez Charlie. Mais dafa jóge fii taal sunu avion dem ne je suis Charlie. Moo tax man li ñu koy jiiñ ci mbir moomu, man maa ngi koy bëgg a gëm nag. Léegi ñu agressé lu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di suñu royuwaay, di suñu wasila, di suñu lépp, mu ne pata patara, mu jéem a def benn réaction. Ndax lan? Ndax ragal France. Rax ci dolli suñu kilifa diine yi kenn waxul. Mel na Abdou Karim Gueye kurum xaq laa gis mu dem taxaw ci place bi taal drapeau France, police ñëw jël see ko foofu. 95 % des musulmans yi ñuy wax am nañu. Vraiment lii ruslu na, gàccalu na. Sénégal war na def réaction. Man xaw ma lan la ñu ragalee France. France mooy dund ci suñu kaw, moo ñu jariñoo, mais France amul ñu benn njariñ. Kon bu ñu agressé war ñëpp war nañoo taxaw faire face, dénoncé ko, wan ko ne ko nag tooñ nga nu te bu mu amati. Te dégg naa Cheikh Omar Diagne wax wax boo xamante ne doy na waar, te boo koy xoolee mooy dëgg, parce que nee na fii amul Sénégal amul kilifa diine, kilifa tarixa moo fi am. Koo fi laaloon sëriñam tey nga dégg ku nekk di kurti kurti, di daanu yësi, di wax lu nekk. Boo fi laaloon maam borom Touba wala nga laal moom Alaaji Maalik nga dégg réaction yi. Mais ñu laal ku doy ni Seydina Mohamed te xam ne lu waaye am ci moom nga ko amee, ñëpp ne pata pataaral. Kon dafa mel ni moom ñoom seen tarixa yi moo leen gënal sallallahu alayhi wa sallam, ndax tarixa la am na lu ñu ci récolté. Ma ne nañ xoolaat suñu bopp, gëm ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne lu waaye am ci moom nga ko amee. Buñ ko agressé nañu taxaw, bàyyi France gi ñuy ragal ak bàyyi intérêt yi. Ngeen jégg, maa ngi jéggalu.
Jërëjëf Diop, ci moom la ñu yëkkatee xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Alassane Wade mi féete woon ci xarala gi. Ñu bàyyi leen ak seen programme seen rajo. Bu 6 waxtu jotee, Xab Saliman wan ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon.
Birama Ndiaye.
Mali, Mauritanie, Sénégal ak Guinée.